Asubillah, bisimilah, ina wali Yàlla. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaarama Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bile, Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam, di ziare ak a ñaanal suñuy waajur, tey ziar bépp waajur bu mu mën doon, di ziar nag xalif général kulu murit, Serigne Mountakha Mbacké Balaye Sa, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ba mu yeggale naan yile. Di ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général kulu Baye Fall, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba mu yeggale ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziare Serigne Mbaye Sy Mansour, waa Canaba, waa Ndiassane, waa Laayeen, bépp tariixa bu mu mën doon. Di ziar képp koo xamante ni daal yaa ngi bàyyi xel seen site bi la nga xamante ni moo di Baol Times, maanaam Baol TV. Lamine nag dooreete ak émission bi la nga xamante ni moo di Au cœur du safar, fas yéene gunge nag mbokk yi nga xamante ni dañuy bàyyi xel site bi le. Tey jile nag ñu am invité bu mag, ki la nga xamante ni moo di Serigne Mohamed Niang, nekk ci diwaan bi la nga xamante ni moo di Njaareem. Xam naa bala ñuy dugg si biir waxtaan bi rek, dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo. Su nuyoo rek, ñu dugg si waxtaan bi ak weeru safar yi, fas yéene bégal ñëpp. Sëñ Mohamed, bisimilah.
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. زنت قصيدتي تي سكورا ولم تزل يا مالكي سكورا. أكرمتني إكرام من ما فعل، وكل ما أردت منك انفعل. آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك. باركت لي يا ربي في أروفي وغيرها وجد بالمعروف. ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تبشير والتكريما. آتيتني من قلب أضاء كلما مدى من الضر ما تظلما. كافاني من مالو كفنات بما لخير ذاق كل من جاد. كافاني من مالو كفنات بما لخير ساق كل من جاد. أكرمني بقل هو الله الأحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. نجاني الله مكرم السمن تناجيا بي كواني الكمد. وجعلي أكرم أنفع الكرم وضرري بخير رب لنزرا. أسأل كونتي القصيدة غارقة لعادة المفيدة. يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن كلام، على الذي جاء بأحسن كلام. صل وسلم وتقبل ذا الكلام. من على عريس الحروف بما يفوق ظن المعروف. لنازم الخروف خلد ربا يا من كفى أوس الغرور والنبا. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم ساسلا مسلما على مساسي الغلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله العالمين. حمد وشكر لمن كل بسارة لو رهدا إن أنت هر نوافع أجم من
Mam Bamba ne lillahi kulli lada abaru makruma Min artawal nawafi ajamma man
لا إله إلا الله. Mam Bamba nee na inna lazina ila sarsara xan xasar Ziyarati faraxo daarayni aw
La ilaha illallah. Mam Bamba ne inna lazina ila sarsara khasadu ziyarati faraxo darayni aw zara.
Ziyarati faraxo daarayni aw
Bamba ne ziyarati faraxo darayni aw zara.
Macha Allah, ci fi nga dooree rek nga ma njëkk a daaneele muy xasaaytu Wakana Haqqan. Ndeysaan, nga xam ne man dama ko taamu lool. Wakana Haqqan day sama xasaay, man moom dama ko bëgg lool, am naa ci droit. Kon bu ko defee ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Baye Mor. Mor moom tamit daanu na bu yàgg, moom mi nekk si wàllum caméra bi, dañ def lu baax nag, macha Allah. Da ngay nuyu rek, nuyu bi sax def nga ko, waaye da ngay gën a kii rek, ñëpp xam kan mooy Serigne Mohamed. Damaa jaxase nag fi mu nekk, damaa jaxasoo tey.
Bismillah, auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu ngi nuyu bu baax mbooleem kuñ fekk ci kër gi te di la ziyaara, di la baalu xàq, di la ziyaara Sëñ Baara bu baax a baax, waaye di ñaanal a Seex Sayyidil Muxtaar mi nga xamante ni bàyyeekoo na fi, Yàlla suñu borom xaare ko aljana fi bari moom képp koo xamante ni fekk na ko. Di ñaanal Cheikh Muntaxa Ibnu Cheikh Mamadou Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool. Di ziyaara bu baax tey am mbégte ci dalal bi ñu dalal fii ak weeru safar bi nga xamante ni ñu ngi koy dund jamono ji bu baax a baax a baax. Waaye di ziyaare bu baax sama ñaar ñi nga xam ne ñoom laa àndal, di ziyaare mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi rek, di leen ziyaare bu baax, di wax ne ndongali Muhammad moo leen di nuyu te di leen baalu xaq bu baax a baax a baax. Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Mouhamed, Mouhamed Niang, doomu Jurbel, di ndaanaan lool, macha Allah, di jàngkat bu mag, man li muy def, yal na Yàlla bàyyi la nga gën a yeggale ci barkeb xasaay yi. Mouhamed, ñi nga xamante ni tey jii ñu ngi dégg Mouhamed, est-ce que Mouhamed def na cassette, maanaam def na cassette wala defagoo cassette?
Waaw, fi mu toll nii nag am nañu, Yàlla dimbali nañu ba ñu am ñaar.
Ñaari cassette.
Waaw, te bëgg nañ ba ci màggal gi rek, bu soobee Seydina Muhammad, ñu daal ci kiiwaat beneen, incha Allah.
Mohamed, xanaa sa baat bi dafa dee?
Déedéet, deewul de.
Safar yi la xaw a jàpp, waxal bu baax wala.
Waaw.
Wala da ngay kii ah.
Ñu ngi tuub, ñu ngi tuub bu baax. Waaw, bëgg nañ daal ci màggal gi, bu soobee Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, ñu daal ci enregistré waat beneen, te bu jàllee yi tamit bëgg nañ defaat yeneen ak yeneen ak yeneen.
Cassette bi ñaari son la.
Waaw, fi mu toll nii am nañ ñaar. Waaw.
Waaw, waajtaayu safar yi nu ngeen ko dundee fi mu nekk? Yéen a ngi jàng di dem ak ñëw wala jàngu leen?
Waaw, ñu ngi jàng di dem ak ñëw.
Yéen a ngi jàngi fii Jurbel?
Waaw, ñu ngi jàng fii Jurbel, waaye programme yi na mu daan demee daaw ak fi mu toll nii ni mu demee moom xaw naa wute lool. Waaw.
Maanaam daal su ma la déggee mooy Jurbel da ngeen fi barkeelu nii rek, ay comme daje kii nii rek barkeelu, waaye comme programme bu riche moom Mouhamed amagu ko fi pour jàng ko ci safar yi.
Waaw, fi mu toll nii nag Yàlla dénkaguñu ko, waaye nit ñaa ngi ñuy woo ci safar yi nga xamante ni mi ngi am fii di ñu ci dalal, ndax bu yàggul daal rek, démb la suma jumut, man ak sama gars yi àndoon nañ am fuñ jàng, waaye ci biir njaarim la. Waaye buñ ba màggal gi lay jàll moom ni safar yi demee woon ak bii moom xaw naa wute, ndax ba fekkoon na Yàlla dogal na ni mbas meeg yooyu yëpp agsi bu fi, waaye bii nag daal tombeeg loolu, xam naa looloo waral yi xaw a wàññeeku ak yooyu, waaw.
Acca kon di fàttaliwaat mbokk yi, tey jile ñu ngi dalal ki la nga xamante ni moo di Mouhamed Niang, di doomu Njaareem, dalal ko ci site bi la nga xamante ni moo di Baol Times, maanaam Baol TV, di bàyyi xel ñi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Mouhamed, xam naa da ngay ñëwaat ci ñaareelu daaj bi rek, bu ko defee ñu duggaat si biir waxtaan bi. Bisimilah.
Ma jug kañ waa Ja daaway ngën ngi yonnen be.
Waaw waaw.
Jàngul xam borom.
Waa dama darga ñi jàngul xam boroma.
Ndeysaan. Ay borom Tuuba ma kañ ko ta bàkku ko.
Ndaxte dangay may may.
Waaw, gewel sañ na wareeluy kañ boromam.
Waaw. Waa gewel sañ na wareeluy kañ boroma.
Ndeysaan. Ay borom Tuuba, gewel sañ na wareeluy kañ borom.
Waaw waaw. Ah, gewel sañ na wareeluy kañ boroma.
Dem nga jeewal te jenguloo, wir wir werante woo, dem nga maa yomba maanduloo.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Bamba sigil nga noo ma jóg kañ waaw waaw yonen
Ma jóg kañ waay ka daaway ngeen gi yonnen be ba yonnen fal ko muy xool pour boroma.
waaw waaw. Borom Tuuba, dem nga jeewal jenguloo, wir wirit werante woo, dem nga maa yomba maanduloo.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Moodu Mbàkke sigil nga noo
Ndeysaan ma jóg kañ waay ka daaway ngeen gi yonnen be ba yonnen fal ko muy xool pour boroma.
waaw waaw yonen be yonen fal ko li tax way wee,
Wala daa waroon di yaatoo.
li tax way wee,
Wala daa waroon di yaatoo.
ay waay dama narga yi jàngul xam boroomam dama narga waaw.
Waaw waaw. Ay waay dama ndarga aji jàngul xam boroma.
Ay borom Tuuba, dama narga yi jàngul xam boroom
Waaw waaw. Ay waay dama narga
waaw
xam boroma.
dem ba Yàlla fal xam nañ ma xaar
Ma
ca xar baax yaag ca wàlli yaa xam boroomam. Ay borom Tuuba, balaa la fa am ci pey aras ci baatin ñu diisoog moom te moo yore kaati boroomam. Borom Tuuba ca géej gi la lambe Yàlla ba fekk ko muy géejey mu tànk ca leeri xëy bu ya naan boroomam. Sëriñ bi defal nañu lu ney may laaj ñun luñ ko defal xaadim sant ko ñu war daame dama narga
waaw ñi jàngul xam boroma dama narga ñi jàngul xam borom.
waaw waaw.
Macha allah, woy wi woyu na. Air bi sa air la wala?
Yar bi nag ñu ngi ko royee ci sëñ Ndiasse Ndiaye.
Sëñ Ndiasse.
Waaw.
Ah, yow kon su ma la déggee sëñ Ndiasse ngay roy.
Waaw, ci lu bari ci am njàngam.
Moom ngay roy wala leeraloo de?
Waaw, moom la ñuy roy.
Ah, moom ngay roy.
Waaw.
Waaw, noonu lay demee, waaye teewul ba tey yaa ngi sa yëfi bopp.
Teewul ba tey ñu ngi si ñëpp te dañuy roy it Alaaj Seex.
Alaaji Seex Jombaay.
Waaw.
Ah, yow daal su ma la déggee gaa yëpp ngay roy daal. Ah, yow daal gaa yëpp ngay roy. Ah waaw, loolu baax na, macha allah, xelal la te it ku am talent la, macha allah. Li may faral di wax naan Jurbel moom manqué wu dara, wax dëgg fa yàlla, ay xale yu man ñoo fi nekk, nañ leen jàppale bu baax. Bu ko defee rek xam naa loolu nag bu ngeen génnee waa commercial, xam naa buñ ma kojee rek yéen a koy fay, dégg ngeen. Ah, bu ko defee Mouhamed, est-ce que waa Njaareem yaa ngi gis sa bopp di fi jàng, ñu lay jàngaloo bu baax?
Mbacke. Waaw, njaareem nag moom damay wax sama diggante ak Yàlla rek. Li ma fiy jàng moom des naa bari moom. Dëgg la nag, nit ñi ñi ngi am ay programme ñëw ba si man di ma ko wax, ma fay dem di fa kii, waaye ci lu bari ci nit ñi boobu ñenn ñi lii tax ñu xam ma ci njàng mooy dañuy dajeeg man fenn rek may jàng, ñu ne ma ah kon sëñ bi da ngay yëngu ci lii, man leen waaw. Ndax bariwut lu may def comme ni gars yi di def, sol ay bolok ngàbbi téere di wër ci kii yeeg yooyu, déedéet. Heure liggéey jotee damay dem liggéey, su ma amee programme jàng, su ma ko amut toog durus, noonu laay yëngu moom.
Ah, kon njàng mi da nga ko booleeg métier, da nga ko booleeg liggéey daal, daa am loo ko boole.
Waaw waaw waaw.
Lan la lool?
Maa ngi ci métier tailleur.
Ah, métier tailleur.
Waaw.
Mbaa yaa ngi mën a ñëw rek?
Waaw.
Mën ngaa ñëw?
Waaw.
Ah, na nga ñëwal waa site bi ñoom ñëpp. Ah waaw, kon acca doon lay daal demee ba tey jile.
Incha allah bu soobee Yàlla.
Maanaam Mouhamed, fi mu toll nii, maanaam ak maanaam mbégte mi nan la koy dundee fi mu nekk? Xam nga mbas meeg seen ñoom nan ngeen koy dundee? Ndax it dama gis fi mu toll nii tuddkat yàlla, yow sax am na loo def loo ma envoyé, maanaam da ngeen a kii programme yi doxut ngeen kii ko ci son yoon noonu.
Ah waaw, fi mu toll nii moom wax dëgg Yàlla mbégteem safar mi ñu ngi koy dund bu baax a baax a baax, ndax loo gis ci àdduna rek ay jafe-jafe wala gàllankoor mënees na saa am, waaye bu amee nag ñu santaat Yàlla bu baax rek, tey xam ne li fi am lu nekk rek suñu borom la moom la soob mu am fi. Waaye ñi ngi buñ jàngut it ay programme it ñi ngi toog suñu biir di répété ak di def loo xamante ni ëllëg bu programme ubbee mën nañ see jariñ. Waaw.
Waaw, kon bu ko defee rek Kàddu gu mujj gi balaa nga ciy ñëw sax da ngay yëkkatiwaat beneen air, boo paree ñu tëj, ndax yaakaar naa heure bi daal di ne jot. Acca kon da ngay daal di yëkkati ñetteelu air bi rek, soo paree rek ñu daal di tàggatoo.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba.
Ku yor bakkan war nga ne jaajëf borom Tuuba.
Ku yor bakkan santal ki la moom mooy Serigne Touba.
Ku yor bakkan war nga ne jaajëf borom Tuuba.
Ku yor bakkan santal ki la moom mooy Serigne Touba.
Ku yor bakkan war nga ne jaajëf borom Tuuba.
Bamba daa gore daa maandu.
Su ko neexoon kenn du yor satala ba du kaalawu, gore leen sant Sëñ Tuuba. Ku yor bakkan war nga ne jaajëf borom Tuuba.
Bamba daa gore daa maandu.
Bu ko neexoon kenn du yor satala, kenn du kaalawu, gore leen sant Sëñ Tuuba. Ku yor bakkan jaajëf borom Tuuba.
santal ki la moom mooy
Yoonu Serigne Bamba ku ci aw
doo gëlëm te doo réer gu la naan fi du yoonu Tuuba.
te doo dajeek gaynde
Ku yor bakkan war nga ne jaajëf borom Tuuba.
Giñani doo fi dajeek gaynde gu la naan fi du yoonu Tuuba.
Doo fi dajeek gaynde gu la naan fi du yoonu Tuuba.
Garab warta bañ suuxam.
Murit warta bañ ndigal.
Garab warta bañ suuxam.
Murit warta bañ ndigal.
Ku dem tooli
Xelkom Njaaga am nga yoonu Karbala. Ku dem toolu Xelkom Njaaga am nga yoonu Karbala.
Ku dem tooli Xelkom Njaaga am nga yoonu Karbala.
Ku dem toolu Xelkom Njaaga am nga yoonu Karbala.
Waaw, julli nga ca Maayomba.
Gore ga ca Baafare.
Julli nga ca Maayomba.
Gore ga ca Baafare.
Julli nga ca Maayomba.
Gore ga ca Baafare.
Màggal gi fay na ko.
Gore leen sant Sëñ Tuuba. Màggal gi fay na ko. Gore leen sant Sëñ Tuuba.
Fay na ko, màggal gi fay na ko. Gore leen sant Sëñ Tuuba.
Fay na ko, màggal gi fay na ko. Gore leen sant Sëñ Tuuba.
Loonu digal nu def.
Loonu aaya nu bàyyi loole.
Loonu digal ñu def.
Loonu aaya nu bàyyi loole.
Loonu digal ñu def.
Loonu aaya nu bàyyi loole.
Loonu digal nu def.
Loonu aaya ñu bàyyi loole.
Nga toog ci jal bi yen bi oyof yaay Sëriñ Tuuba.
Nga toog ci jal bi gën di oyof yaay Sëriñ Tuuba.
Nga toog ci jal bi yen bi oyof yaay Sëriñ Tuuba.
Nga toog ci jal bi gën di oyof yaay Sëriñ Tuuba.
Waylun fa waylun.
Fa waylun.
Ku ci bañ yoonu murit gisuma la aljana waa kër borom Tuuba.
Lun fa waylun fa waylun ku ci bañ yoonu murit gisuma la aljana, nanu ànd ak Sëriñ Tuuba.
Gisuma la aljana, nañu ànd ak Sëriñ Tuuba.
Gisuma la aljana, nanu ànd ak Sëriñ Tuuba.
Giñ naa ni ñooy tàbbi aljana ñun waa kër Sëriñ Tuuba.
Awaa ñooy tàbbi aljana ñun waa kër Sëriñ Tuuba.
Ñooy màggali Tuuba ñun waa kër Sëriñ Tuuba.
Ñooy màggali Tuuba ñun waa kër Sëriñ Tuuba.
Amadou Faale Seer Njaay.
Waaw.
Biram jabe ma cangaay bàyyi naaru déggen faal Seex Ibra coow li coow li yawa.
Ci lu wér.
Ma far ba Yaasin daawul mi jimbul.
Ndeysaan.
Isa ji fati pela la sukaabe ngoone jeey sinu bu awa bala maam njaay doomi abo darda kenn du Seex Ibra Faal. Seex Mudu Aminta Faal ñaari Baay Faal.
Ñaari Baay Faal.
Mudu Aminta Faal ñaari Baay Faal.
Ñaari Baay Faal.
Di ëkk ya ca xel kom jaaga ñu fay lam réew.
Ñu fay lam réew.
Wër janatul maxwa Baay Faal yaa ko moom.
La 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 la. Seex Moodu Aminta Faal ñaari Baay Faal.
Ñaari Baay Faal.
Bi dëkk ya sa xel kom jaaga nu fay lam réew.
Ana Baay Faal yee.
Di wër janatul maxwa Baay Faal yaa ko moom.
Waaw waaw, Seex Mudu Ablaay Faal
borom Ndar Faal.
Borom Ndar Faal.
Baayu sëñ Seex Sey Faal
borom Ndar Faal.
Borom Ndar Faal.
Tabax daa rëy Daaru Xudoos sa xel kom jaaga.
Sa xel kom jaaga.
Ndar Faal ba jannato Baay Faal yaa ko moom.
La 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 la. Seex Moodu Aminta Faal ñaari Baay Faal.
Ñaari Baay Faal.
Bi dëkk ya sa xel kom.
Baay danga baax.
Mbàkke danga baax.
Ay Mbàkke yaa baax, ñaanal ñoo.
Lay lay la la, Alaaji Baara, ay Mbàkke danga baax.
Baara sa turandoo.
Sëñ Fallu mooy sa baay, danga baax.
Ni danga baax.
Ay Mbàkke yaa baax, ñaanal noo.
Akay jàmbaar, ay Mbàkke yaa baax, ñaanal noo.
Akay jàmbaar, ay Mbàkke yaa baax, ñaanal noo.
Sëñ Baara Yow sa turandoo, ay Mbàkke daa baax.
Lamin Baara, yow sa turandoo, ay Mbàkke yaa baax, ñaanal noo.
Akay jàmbaar, ay Mbàkke yaa baax.
Lamin Baara, yow sa turandoo, ay Mbàkke yaa baax, ñaanal noo.
Loolu de moom war naa see def lu rëy rëy. Est-ce que du ma la samay kër sax? Ah, su ma ko bàyyee nga jël di ci dallu ah.
Waaw. Waaw.
Xam nga yéen jàkkat yi moom dallu day baax si yéen.
Waaw.
Aca kon looy tàggatoo? Macha Allah, neex na lool.
Xanaa di sant di gërëm rek mboolem koo xam ne yaa ngi ñu doon teewlu, di gërëm bu baax ñi ma àndal, sëñ Mouhamad ak sëñ Maam Cheikh, ndax man ak ñoom dañoo yàgg lool te saa bu ma leen soxlaa rek ñu bàyyi seen yitte ñëw. Di ziar, di la ziar bu baax sëñ Baara, di ziar sëñ Lamine mi nekk ci caméra bi ak mboolem ku ñu fekk ci kër gi. Di ñaan kër gi yàlla na fi yàlla sotti jàmm, ñuy dem ba nit ñi di leen soxla fépp.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
amiin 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 Amiin, barke Cheikh.
Maa leen di ñaanal daal, yàlla na ngeen mucc ni asamaan muccee ci max.
Amiin amiin.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf Mouhamed, macha Allah, wax dëgg jàmbaar la, yal na yàlla bàyyi la nga yeggale. Njàng mi neex na, ànd naa ak pëseef, ànd naa ko yar. Li ma si gën a neex rek mooy yar gi. Yal na la yàlla bàyyi nga yeggale. Mbir mi moom noonu la rek, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi si, ku ci nekk mën nga cee gis sa bopp, kenn moomu ko. Nañ ko yaatal bu baax a baax. Di jaajëfal képp ko xamante ni yaa ngi doon bàyyi xel émission bi li nga xamante ni moo di Au cœur du safar, fas yéene gunge nag ànd ak bis bu mag bi li nga xamante ni maam borom Touba def see woote daan ne ñoo leen santale ma yàlla suñu borom. Kon nag bàyyiwut kenn, monde entier du Sénégal. Mor, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Lu ci jub ñu sante ko yàlla, lu ci dëng ñu xam ne moo tax di doomu aadama la. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.